Dina koy matale. Daañu faram-fàccee boobule bataaxal ci la jotaayu xibaar. Daañu waxtaane itam fédération départementale bu PDS diwaan bu Linguère. Ñoom ñooñee nag la ñu sàkku moom moo di bureau bu Conseil constitutionnel ñu daal di koy rek tas tasar, ndax itam ñu ngi leen di jiiñ wàllu mbuxum. Lu soxal itam report yu élection itam bokk na ci lu ñuy sàkku. Dugub Karim Meïssa Wade itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo samp seen nënd. Loolee itam seen ak bëgg-bëgg la. Jeex na li nga xam ne moom moo di journée mondiale bu jeunesse catholique. Xam ngeen ne ñu ngi ko doon amala ca diwaan bu Ndar Géej, ci stade Mawade Wade. Foofee jàpp leen ne mbooloo mu takku daal dina fay teew ngir rek ñu wëyal lu ni mel. Waaye jàpp leen ne daañu amal loolee ci atum 2029 fa nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Kolda. Daañu waxtaanee li nga xam ne moom moo di gëstug bés bi. Xam nga ne ñu ngi ko jagleel li nga xam ne moom moo di wàllu infographie, métier wu ni mel. Bëri na ci ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi ci taxaw, rawatina yi lay jamono, ndax bëri na ci ay flocage yu mayo yoo xamante ni ñu ngi koy amal. Coupe d'Afrique des Nations moom moo rek daal di waral lu ni mel. Coupe d'Afrique boobee daañu ci des ci li nga xam ne nag moom moo di huitième de finale yi. Xam ngeen ne boobu ak léegi ma ngay wéy ni ki ëllëg incha Allah yem ak altine, réew bu Sénégal dina laale ak Côte d'Ivoire. Séance d'entraînement wala bokk li nga xam ne moom moo di conférence de presse bu mujj laata match wi, Aliou Cissé daal dina koy amal ak itam ki nga xam ne moom moo yor éléphant yi. Loole lépp daañ ci dikk ci la jotaayu xibaar. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu jukki xibaar yi niñ leen ko junjee woon. Burkina Faso, Mali ak itam Niger, ñoom ñooñee ñoom ñoo génn ci mbootaayu xeet gi, ndax itam jàpp nañ ne CEDEAO lañ leen doon doyee amul lenn ci loo xamante ni itam matal nañu ko boobaak léegi ay atangi. Lu ci mel ni wàllu terrorisme ak itam ñàkkum kaaraange la doonoon seen ak wareef. Amul lenn ci loo xamante ni réew CEDEAO am na boobaak taxawaay. Ñoom ñooñu ñëpp daal di bokk xaatim aw communiqué boo xamante ni ñu ngi ko rek daal di fësal ni ki tey jile ci ngoon la doon, mu di Burkina Faso, Mali ak itam Niger. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Ñoom jàpp leen ne génn nañu ci li nga xam ne rek moom moo di Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, maanaam CEDEAO. Aywa mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bu ñuy door, jàpp leen ne fédération départementale bu PDS diwaan bu Linguère la ñuy sàkku bokk na ci ñu daal di tas bureau bu Conseil constitutionnel, ndax jàpp nañ ne lu soxal wàllu ko mbuxum dafa am ci wàll wi. Bëgg nañ itam ñu daal di sóob ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade ci ñi fas yéene bokk ci jonganteeg paluk njiitum réew mi. Moom Abdou Thiam moom mooy coordonnateur bu fédération départementale bu PDS diwaan bu Linguère. Mamadou Moustapha Ndiaye moo teewlu ay kàddoom.
Sénégal yëpp war nañoo tiit suñu bopp, parce que tey Conseil constitutionnel ak dara ji ñu am ak gëdd gi ñu am, bu ñu demee ba lu toll nii tuumaal leen ko, tey Sénégal yëpp ku nekk war ngaa taxaw xoolaat sa bopp, xam ne réew mi fi mu jëm baaxul. Loolu nag moo tax ñu daje woon tey. Ban daje ñun ñëpp d'accord nañ tey que Conseil constitutionnel bi dañ ko war a tas ci lu gaaw, waaye dañu war a wàcc Amadou Ba, parce que quand même mënoo nekk premier ministre ñi lay tuumal yenn yi, waaye nga nekk candidat ñi lay tuumal yenn yi. Loolu dafa garaaw. Li ci des nag, ñuy demander, militants yëpp demandé nañ ne Karim Wade ñibbisi, ñibbisi ànd ak moom ñu xeex xeex bi, parce que lii moom lu nekk seetaan nañ ko, waaye lii kenn du ko seetaan. Donc il faut que président Macky Sall jël décision bi, décision boo xam ne mooy indi jàmm Sénégal, décision boo xam ne mooy indi tranquillité Sénégal, mooy mu dissoudre Conseil constitutionnel, toxal élection yi ay weer, ñu xoolaat waxtaan suñu biir pour mën a dem ci jàmm, parce que élection mënut a am Sénégal te Karim Wade bokk ci. Ñëpp ñu ko bañ sax d'accord nañ ci Karim Wade dafa war a bokk ci élection yi. Donc lu tax bokkul mooy wan ne am na li ci suuf. Li ne ci suuf nag, fan yi ci gëm da ngeen ko gis bu baax a baax.
Élection présidentielle yi ñu dëkkmal, lu soxal couverture médiatique bi, jàpp leen ne lu ñeel itam temps d'antenne bi, candidat bi képp dong moom moo am sañ-sañu am lu ni mel. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Babacar Diagne moom moo ko daal di yëkkati, njiit bu CNRA, ginnaaw itam janoo woo xamante ni ñu ngi ko doon def ak way taskatu xibaar yi. Ndeye Mati Dian ak Mamadou Gueye reportage.
Ci jongante ngir fal njiitub réew, mbër mu ci nekk yaa moom sa temps d'antenne, mu di simili yooyu nga xamante ne dañ la koy jagleel ca RTS. Du ki nga bokkal parti, du itam sa naataango. Kàddu yu ni mel, Babacar Diagne di njiital CNRA moom moo ko yëkkati di ko jagleel taskatu xibaar yi.
Bu dee présidentielle, candidat bi moom temps d'antenne am moo ci mën a jaar. Dañ xaar nag ba xam autorité judiciaire yi wala état bi wala yooyu lu ñuy décider. Mais pour le moment daal, jàpp leen ne texte yi am Sénégal, loi bi am fondamental du pays fi mu nekk nii, li mu wax mooy temps d'antenne bi ki ko moom Mooy ki nga xam ne mooy candidat bi, keneen moomu ko.
Njiital CNRA ne itam réseaux sociaux yi jamono ji ni mu mel ak ñi ci nekk di tas xibaar te loolu sax du seen métier, nekk na mbir moo xamante ni jaaxal na ko loolu, waaye mu gis ne APS këru tas xibaar la boo xamante ne mën naa xeex lu ni mel.
Monopole du traitement de l'information yoratuñ ko léegi. Du ñun rek ñoo def journalisme léegi. Am toog seen kër nekk leneen yeneen métier di def journalisme. Léegi nag bu ñu bëggee loolu bañ ñu yàqal, il faut ñu jàppale ko mel ni APS, xam ne mu ngi fépp, xam ne mën na gaaw, mën def liggéey bi ni mu ko waree. Léegi nag loolu mooy affaire bi. Léegi il faut ñu jàppale lu mel ni APS nga xam ne moo tax ñu mën a xeex internet dëgg.
APS googee nga xam ni sax njiit li di Thierno Amadou Sy dafa woo ñi fay liggéey ngir ñu gën leen tàggat ci naka la ñuy tasee xibaar ci élection présidentielle, ndax mu ne li mu bëgg moo di benn candidat bañ a wax ne dañoo jeng jëm ci keneen.
Loolu moo indi co-organisation bi ñu def fii ci Saly. Ñoom CNRA ñu indil ñu ay experts ne ñu dañuy jàkkaarloog sunu ay journalistes, kon tàggat leen ba nga xam ni campagne bi lépp loo liir ci APS day doon loo xam ne dafa méngoo ak charte réew mi. Lépp itam loo gis ci biiru scrutin bi day méngoo ak charte réew mi. Sunu plan de travail bu jëm ci élection bi def nañ ko ba pare.
Thierno Amadou Sy kon di ñaax këru taskatu xibaar yi ci ñu nas ay pexe yu dëgër, xool naka la ñuy def ba élection présidentielle yi lépp jaar ci yoon jëm ci seen wàllub liggéey, ndax mu ni kat da koy fàttali rek 20 mbër ñoom la ñu war a topp.
Aywa, jeex na tey mu ñeel journée mondiale wu jeunesse catholique. Xam ngeen ne ñu ngi ko doon amalee ca diwaan bu Ndar Géej, rawatina stade Mawade Wade. Gis ngeen mbooloo mu takk moomee teew foofee, waaye jàppale ne atum 2029 lu nu mel des na ko amale ca diwaan bu Kolda. Waaye laata loolu, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñu daal di ñuy jukkil aw reportage.
Mondial de la jeunesse du JMJ atum 2024, Ndar Géej moo ko dalaloon. Mbir yi nag ñu nag koy ndar képp ci stade Mawade Wade ak messe boo xamante ni messe solennelle la. Fii nit ñi bare woon lool. Enfant de chœur yi ñoo jiitu bi ñu ubbi lu jëm ci wàllu cérémonie bi, ña ca topp di diacre yi, prêtre yi ak évêque yi. Ñoom ñëpp nag jóge ci 14 région yi nekk ci Sénégal, ca Guinée-Bissau, ca Mauritanie ak ci Cap-Vert. Évêque bu Thiès di administrateur apostolique bu diocèse bu Saint-Louis di monseigneur André Guèye, moom ci homélie bi nga xamante ni yëkkati na ko, daan nay woo ndaw ñi ngir ñu gën a nekk ñoo xamante ni ñu responsable la ñuy doon.
Waaye bàyyi leen, bàyyi leen jaaxaan mbaa caaxaan. Nañu bàyyi banque loxo, xaar Yàlla, toog rek di TikTok.
Ren jile la ñu tànn ci thème ba mooy ñi nga xamante ni dañu gëm, dañuy dox te duñu tàyyi. Fa teewaloon nguur gi sax jàpp ni ndaw ñi dañu war a roy ci lu ni mel ngir ñu mën a des ci réew mi.
L'avenir de plus en plus parfois s'assombrit, mais continuons à espérer avec la foi de Jésus-Christ, avec l'accompagnement de la foi chrétienne, mais aussi et surtout avec les efforts du gouvernement, affaire bi dina baax, incha Allah.
Messe bu ni mel, archevêque bu Ndakaaru monseigneur Benjamin Ndiaye moo ko jiite woon. Discours bi nga xamante ni yëkkati na ko, ñaan ndaw ñi ñu gën a am farlu bu mucc ayib ci nañuy taxawee ci askan bi.
On vous a donné depuis.
Jox na leen ay fortifiant, jox na leen itam ay vitamines. Yéen ndaw ñi, li ñu bëgg nag mooy ngeen doon ay ndaw yoo xamante ni da ngeen doon ndaw askan wi, du ndaw église bi dong, waaye ndaw yoo xamante ni dañuy ñëw taxaw ci askan wi ngir seen ay jafe-jafe ak seen i soxla, ñu cay taxaw ci nu mu gën a gaaw.
Accompagne partout.
Ren jile organisation bu mucc ayib la ñu am ci journée mondiale de la jeunesse bi doon amale ci diwaanu Ndar Géej. Atum 2029 nag ca Kolda lañ koy amale.
Ginnaaw Ndar Géej, ñu ñëw fii ci maison de la culture Douta Seck. Foofee itam lañ fa amal mu di aw barab bu ñu duppee dalluk xeltu ak koom. Lu ni mel itam doon ñu lu tel yool ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu caada. Jawri ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàll wi, gis ngeen ko noonu mu rek jëmmal barab bu ni mel. Ibou Diouf la ñuy àndal ci bile reportage ak Lamine Diagne.
Béréb bi ñu duppee daluk xeltu ak koom, ñu jagleel ko ñëpp ñiy yëngu ci wàllu industrie culturelle ak créative. Lu ñu bëgg nag, gën leen dooleel ci seeni projet, ñu ànd ak xam-xam bi war ngir ñu mën a taxawal liggéey boo xamante ni dina leen jëriñ.
Mbirum koom gi dañ koy yàgg a fàtte wala dafa yàgg a naax saay, te bu ñu nee industrie culturelle du rek mbirum mbumbaay, fecc ak loolu. Dafa bëri, dafa yaatu. Suñu taarix la, suñu histoire la, lu bëri la loo xam ne lu ñu war a taxawal la, daal di ko tëgg, ñu xalaat ko. Donc bu ñu xeltoo ba pare ba gis koom gi, donc incubateur bu ni mel dina tax képp ku yëngu ci wàllum aada gis boppam ci professionnalisme gis.
Naka la ñuy fexe ba ñooñu seen xam-xam boobu jëriñ leen bañ mun di taataan ci koom-koom, nekk aussi luy gën a ñoŋal koom-koom. Ci lañ leen dañuy tànn, jël nañ ci loolu 1000 million ak 300 million la président jagleel loolu pour ñu tànn ay Boroomi xam-xam ak ñu xereñ ci yoon tànn bu set wecc bu leer nañ lay doon.
Dalub xeltu ak koom xalaat la boo xamante ne rek dina may képp ku fi ñëw nga am xam-xam ak itam jumtuwaay yi nga xamante ne moom nga soxla ngir wéyal say activité ci wàllu cosaan ak aada. Ñu ne nag lu am solo la ndax bu weesoo nag entreprise yooyu mën na ànd ak koom.
Ñu tànn ay boroomi xam-xam ak ñu xereñ ci yoon tànn bu set wecc bu leer nañ lay doon, ñu tàggal leen ay weer yu bëree bëri naka la ñuy defaree ab projet, naka lañ koy yoree, naka lañ koy saytoo ba nga xam ne da ngay joyante li ci war. Loolu mun laa jural yow nga moom sa bopp ci koom-koom, mënal sa bopp, mënal say ñoñ, mënal ñeneen. Loolu la ñu doon ubbi tey, mooy ubbi daluwaay bi, lancé ubbi projet bi ba pare nag ubbi également jongante bi ak pour ñu tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo am li gën a méngóog li gën a baax pour ñooñu ñu commencé ak ñoom liggéey bi.
Incubateur bi nag ñu duppee dalu xeltu ak koom mu ngi ci Maison de la culture Douta Seck. Ñu ne nag am na lu toll ci 1 milliard ak lu toftal ci suñu xaalis boo xamante ne jagleel nañ ko projet boobee. Liñ ci jublu rek mooy gën a taxawu ñëpp ñi yëngu ci wàllu culture, rawatina ñi feet ndaw, ngir seen yëngu-yëngu ñu mën ci gis seen bopp.
Aywa, ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram. Maa ngi leen ko doon junju sànq. Xam ngeen ne ñu ngi ci huitième de finale yi. Ni ki ëllëg réew bu Sénégal dina laale ak itam bu Côte d'Ivoire. Séance d'entraînement d'avant match wi nga xam ne itam ñaari sélectionneurs yi daal nañ ko ay amal. Ku ci nekk itam wax nga li nga xam ne moom mooy sa mbébét. Suñu ay envoyés spéciaux Mamadou Ndiaye, Mbissane Ndoye ak Mame Fatou Ndoye, reportage.
Sénégal Côte d'Ivoire joué ak équipe bi organisé Coupe d'Afrique bi, Aliou Cissé xam na ni fas yéenewul nekk match bu yomb. Moom sélectionneur bi tey ci suba bi mu jàkkaarloog taskatu xibaar bi, xam la ne ni fi mu ne nii nag dafay des ci yoonam, waaye li ko gën a ñor mooy focus ci match bi, fàttali xewoon démb ak li ñu jot a def ci premier tour yi.
Tey loolu yëpp si suñ ginnaaw la nekk, parce que tey muy Côte d'Ivoire nga xam ne 3 points moo tax ñu qualifié, ñun 9 points. Tey mën naa wax ni que yooyu yëpp amatul importance. Lu am importance mooy que ñu ngi jublu ci match boo xam ne élimination directe la, maanaam bu ñu gagné, Yàlla mën na def ñu continuer, bu ñu perte dañuy ñibbi. Donc mu nekk équipe boo xam ne tamit dëkkam lay joué ak ay supporters am, mu nekk équipe bu baax tamit, équipe boo xam ne am na ay joueurs yoo xam ne joueurs yu baax nañu. Donc xam naa ni que match bu métti lay doon. Waaw, match bu métti lay doon, waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla may ñu si ndam, di sàkku ñaan vraiment ci Sénégalais yi fépp fu ñu nekk.
Moussa Niakhaté ñëw.
Waaw, ñun nag li ñuy def mooy concentré wu ci suñu bopp. Ah, li ñu liggéey xam nañ ko, te boobu ba léegi ñi ngi ci. Moom yaakaar naa daal match bi dañuy focus ci suñu bopp moo gën a am solo, te lépp luñ ci mën a wax it match football dong la, te ci terrain bi la yem, te ku ci mën sa morom dinañ ko wane. Te ñun gëm nañ suñu bopp et gëm nañu bu baax li nga xam ñu ngi koy liggéey.
Quart de finale. Ca beneen wàllu wa, waa Côte d'Ivoire ñoom, kii nga xamante ne mooy seen sélectionneur di Emerse Faé ñëw fàttali jafe-jafe yi nga xam ne dundoon nañ ko ci premier tour bi. Nee na li ko waraloon mooy équipe bi amul woon solidarité, waaye fi mu ne nii nag njort nañ ni joueurs yi dinañ changer attitude, indi beneen xar kanam ci kanamu Sénégal.
C'est un constat sur. Waaw, ñun nag constat bi ñu def ci jafe-jafe yi nga xam dund nañ ko ci match de poule yi, dañoo manqué solidarité, dañu vraiment amul, équipe bi amul woon solidarité, dafa tasoon. Mais léegi nag fi mu ne nii, je pense que ci match bii ñu jëm dinañ retrouver waat loolu, te yaakaar naa am njort lu rafet que ni joueurs yi dinañ changer attitude, te ci kaw attitude boobu lañ mën a fexe ba gagner ñii di waa Sénégal.
Sénégal Côte d'Ivoire musul nekk match bu yomb, donte Aliou Cissé day dàq li xewoon démb, waaye sélectionneur équipe nationale bu Sénégal ñëw na sax tooñ tuuti ñii di Ivoiriens yi.
Bon, ku ne xam na ni nag Sénégal ak Côte d'Ivoire musul nekk match yu bu jafe, waaye dafa am lu ñu ñëwoon jël si Dakar ci 1992, te loolu dañ leen ko dénkoon, te loolu moom noo def ñu ñëw, dañoo ñëw fi mu ne nii pour récupérer ko. Waaye xam nañ ni bu baax ñaari dëkk yi ay benn la daanaka, waaye ñun daal dinañ fexe ba liñ leen abaloon ñu delloo ñu ko.
Ginnaaw entraîneur yi, xam ngeen itam gaynde yi amal nañ séance d'entraînement bu mujj laata li nga xam ne moom moo di match bi. Mamadou Ndiaye fekkee na ko. Ñu dem ca Yamoussoukro fekk fa Mamadou Ndiaye, waaye dafa mel ni Pape Gueye képp dong moom moo wute yooyu les entraînement, Mamadou.
Waaw, jërëjëf Cheikh. Ñi ngi comme ni ngeen ko déggee ci conférence de presse d'avant match bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee gannaaw waajtaayu match Sénégal Côte d'Ivoire huitième de finale yi. Tey Aliou Cissé, comme ni ñu koy gisee saa su ne depuis début compétition bi, mu ñëw confiant, am yaakaar ak ci équipe bi mu yor, mais surtout mu ànd ak kii di Moussa Niakhaté, di défenseur bu nga xamante ne tey jii tamit wax na équipe bi li ci gën a am solo mooy ñoom ci seen bopp la ñuy focus. Aliou Cissé loolu la xamle ci waajtaayu match bi. Leneen li mooy li nga xamante ne mooy Blessure Pape Gueye, ñi ngi ko njortul am ci lu leer fii ak ngoon, ndaxte seetlu nañ ni depuis bi match bi ñu génn jeexee ba léegi dafa am gaañu gaañu, ñëwul séance d'entraînement yi. Mais Aliou Cissé xam na ne fii ak ngoon lañ ciy gën a am lu leer ndax dina bokk ci match suba bi. Li ci leneen li ci gën a am solo mooy lii weesu weesu na. Fi mu ne nii beneen Sénégal la wala beneen équipe nationale bu Sénégal la ñuy gis ci compétition bi. Noonu la ñu tàmbalee te contre Côte d'Ivoire xam nañ du yomb, ndaxte dinañ ñëw ak ay seen supporters. Lii nga xamante ne ñu ci nekk comme ay enjeu mooy fi mu ne nii nag gagné ngir des fii. Buñ la gagné da ngay ñibbisi. Loolu la Aliou Cissé wax ci conférence de presse bi. En attendant ñuy déglu di xaar sélectionneur ivoirien bi nga xamante ni moo fas yéene ñëw daal di amal moom tamit séance de presse, conférence de presse d'avant match am, jàkkaarloog ak taskatu xibaar yi.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax Mamadou Ndiaye. Wax naa ne itam li nga xam ne moom moo di séance d'entraînement bu mujj gaynde yi, moom Pape Gueye képp donc moom moo ko rek daal di wutee. Daañu àndaat ak Mamadou ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yegg si nañu ci ñaareelu pàccuk xibaar yi. Xam ngeen ne dañ koy jagleel yenn ci xew-xew yoo xamante ni daal dinay xew fii ci Sénégal, rawatina ci ay régions yi. Dañuy wutali fa nga xam ne moom moo di ca Njaareem. Foofee jàpp leen lu ëpp 300 dépôts illégaux yu pharmacie la ñu rek daal di nemmeeku. Lu ni mel itam jaaxle dikkal askan wi, rawatina ñi yëngu ci wàllug wérgu yaram, tax na ñuy artu. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye reportage.
Toor yi waroon di jaar dafa mel ni dañ ko déwee ci diwaanu Njaareem. Fii de dépôt illégalu pharmacie yi dañ fee bari lool la regroupement des pharmaciens de la région xamle.
Dëkk boo xamante ne mbirum garab daf fi xaw a sooxe, ndax dafa am ñuy tijji ay boutique tuddee ko pharmacie di jaay garab te amuñu ci ndogal, amuñu ci xam-xam, amuñu ci ndigal.
Dépôt yooyu nag danoo toog fi nga xamante ni fa la ñu gën a soxlaa garab, ñu ne fa déjj toog fa te kenn mënul ci ñoom dara.
Boo demee ci buntu kër docteur yi, muy hôpital ak centre de santé yi, foofu ngay gisee la fa la ñuy gën a concentré wu, ndax foofu maladie xëy na bu fekkente ne am na rupture ci pharmacie hospitalière bi wala officine am rupture rek, ñoom dañuy daal di am jéem a am médicament yi di ko jaay, te noonu ñu koy jaayee ñoom dara engagé wu ci seen responsabilité.
Dépôt yi mel ni garab yi ci ciy jaay sax kenn du ko contrôler, ba loolu dafay am njeexital loo xam ne ni baaxul ci askan wi.
Wërta am ci garab, ndax garab dafay loo xam ne si nit ki da koy dugal ci biiram ngir mu saafaraal ko ay jàngoro. Léegi nag saafara su jur jàngoro nag, médicament yooyu mën na ko waral, ndax d'abord mën naa doon médicament yu baaxul, ko defee du ko faj, jàngoroom di wéy. Mën naa doon itam médicament yoo xam ne si dafa am posen ci biir, nga xam ne bu ko médicament malade bi jëlee, au lieu que mu koy faj, da koy gën a woppal.
Lépp lu bon ci garab yooyu ñuy jaay ci circuit parallèle yi, askan wi ñu ngi koy yëg ci seen wërgu yaram fa mu toll nii.
Tey boo xoolee Touba tey, maladie chronique, li ñuy wax maladie chronique, maanaam lii di diabète, lii di hypertension, lii di feebaru dialyse, lu mu bëree Touba mu ci ëpp loolu moom moo ko waral, ndax garab yu bon yi ñuy jëfandikoo day yàq roño. Bu yàqee roño, daanaka feebar yooyu yëpp dañuy mujj installé wu. Wala koo xamante ne dafa war am feebar yu chronique yooyu, war a faju, war a jël garab yu baax pour wér, bés bu jëlee garab yoo xamante ne naka su dul noonu la, donc finalement feebaram day yokku, te su boobaa mar détail.
Wante nag fi mu ne nii yaakaar mën na am, ndaxte Agence de régulation du médicament nee nañ loolu le faw mu jeex ci diwaan bi.
Rôle am donc di fexe ba nga xam ne fonction réglementaire bi dañ ko appliquer, mais également ñuy contrôler le secteur de la pharmacie, mais également fexe ba nga xam ne loi yi nga xam ne dañ ko def pour pharmacie yëpp, loi yi ñu gën ko appliquer te du am benn loraange ci ñëpp.
Ndax dinañ ko mën a jeexal wala duñ ko mën, lu ci wonte xew bés yi di ñëw dinañ ci xam dara.
Aywa, egsi nañu ci ñetteelu pàcc wi. Xam nga ne li ci gën a fës ci ay bés bi lay doon, màggal nañu 49e anniversaire bu Marine nationale, di aw prondol boo xamante ni moom njiit mu réew mi jaale na njabootu ko juróomi commando yi nga xam ne nag ñoom ñoo des ci waax yi. Président Macky Sall la ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Je voudrais vous demander d'observer une minute de silence à la mémoire de nos disparus. Il s'agit du second maître.
Dama bëggoon ñu jël benn minute silence jagleel ko way dawlu yi: second maître Makan Diouf, second maître Bernard Faye, second maître Omar Sambou, quartier maître première classe Philippe Ndom, quartier maître première classe Kakamidio Sambou.
Ñii danoo ñàkk seen bakkan ci seen liggéey bi nekkoon. Ñu ñaanal leen Yàlla mu yërëm leen. Seeni njaboot, ñu bàyyi leen xel bu baax, di leen massawu te di leen jaal. Ma leen di firndeel sama jàppale. Xel mi nag dana gën a dem kon ci juróomi commando yooyu. Ñoom ci seen liggéey lan réeroon ci géej gi boobaak léegi am na 2 ayubés. Ñu ñàkkee seen bakkan nag mooy doon rekk intercepté gaal goo xamante ni mbiram trafic international ci wàllu drogue la leen xamee.
Chérif Dia moo tekki yooyu le kàddu. Ñu leen di jàll ba tey seen ak njaboot. Mbokk yi, egsi nañu ci gëstu bés bi yem ak ñeenteel bi pàcc. Xam ngeen ne daañu waxtaanee lu ñeel wàllug infographie. Ci yile jamono bëri na ci ay maillot yoo xamante ni gis ngeen ne dañu ko rek floqué CAN Côte d'Ivoire waral lu ni mel. Tax na itam rédaction bu Télévision Futurs Médias taxaw ci yooyu le métier xaw a signaté.
Ci benn daara bu ñuy tàggatee ay ndaw fii nag, infographie dafa bokk ci li ñuy jàngale. Ñu fekk ko mu nekk ci biir classe am. Monsieur Diop nekk formateur en infographie, nekkit benn activité bi nga xamante ne ci dessin la koy jaarale xarala yu bees yile. Waaye nag infographie dafa wute ak sérigraphie.
Infographie, su ma koy tënk ci wolof, moom mooy science bi nga xam ne ni moom moo ñuy permettre ñu liggéey ci lépp lu nga xam ne ni moom mooy image numérique. Comme science la boo xam ne nii day liggéey ci wàllum communication, dana ñu permettre par exemple ci entreprise nga mën a gérer communication visuelle entreprise boobu. Sérigraphie nekkul ci biir infographie, mais métier connexe la. Parce que da nga mën nga noon infographiste après doon sérigraphe. Sérigraphe moom mooy ki nga xam ne nii mooy day imprimer ci n'importe quel type de support. Léegi conception bi nag, infographiste moom moo koy def.
Métier bi nag nekk na li nga xamante ne ndaw yi taamu nañ ko lool, ndax boo amee ab xarañte ci infographie, liggéey dalay yomb ci mim réew. Laaj bi mooy: est-ce que ngir nga nekk infographe dafa laaj nga am xam-xam bu màcc ci wàllu woowule?
Képp nga xam ne nii créatif nga te am nga ay prérequis en informatique, war nga mën a def infographie, parce que liggéey bi lu ci ëpp créativité la. Donc base bi nag informatique la, moo tax il faut nga am base informatique pour mën koo def. Waa débouché yi bëri na. Su ma ci jëlee benn rek, lu mel ne community management, moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllum réseaux sociaux yi, lu ci ëpp seen base formation infographie la.
Étudiant bi nag dafa jóge ba Comores ngir mën a spécialisé wu ca infographie ba noppi dellu ca dëkkam, ndax mi ngi xamle ni moom réewam ñiy jëfe lii di infographie, spécialité boobu bariwu fa.
Chez moi au pays, il n'y a pas.
Foofu ci suñu réew di Comore, daanaka bëriwul ñuy def métier infographie, te ñenn sax ñi ko fay def, njëg yi ñu koy amalee dafa xaw a cher. Loolu moo waral ma ñëw fii ci Sénégal jàng si li nga xam ne mooy métier infographie, gannaaw bu ma delloo mën a dimbale population bi nga xam ne soxla nañ ko lool.
Préféré, c'est pour cela qui m'a poussé plus pour venir apprendre ça.
Ousmane Keita moom am na lijaaseem ci infographie. Moom entrepreneuriat lay def. Infographie bi nag nekk passion wam. Mi ngi xamle ni lii di période campagne bi ñu dëgmal ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nekk, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñaari événement yi li dinañ ci defar ay maillot ak ay t-shirt yu bari.
Lépp loo xamante ni affaire design la, dama ko yàgg foowee. Moo tax ma xëy rek ma ne pourquoi pas bu ma paree jàng ma dem inscrire def formation infographie 3 ans, génn am sama diplôme, exercer wu si métier boobu noonu. Parce que moo tax nag ma dugal jéem a créer benn marque boo xam pour sama raison. Sama activité principale si entreprise bi mooy que ne man infographe la, dañuy dagg teg ko si maillot bi, impression, lépp loo xamante ni daal communication la si visuel. Man loolu mooy sama activité. Période daal yi ñuy gën a sollicité mooy événement yi, surtout loolu jëlee ko CAN bi, mondial bi, événement politique, politiciens yi, surtout loolu. Loolu daf ñuy apporter lu bëri, surtout si côté élection yi ñu jëm nii. Waaw, alhamdulilah, may dox nañ, c'est grâce tamit à l'équipe nationale. Maay félicité gars yi si seen performance bu ñu nekk def Côte d'Ivoire fële ne le. Mooy moom cher na cherut, gars yi ñoo ngi koy jënd te bëgg nañ Sénégal ñëpp sol maillot yi, ñu doon benn supporter gaynde yi.
Infographie nekk activité bu dox ci période bi ñu nekk muy Coupe d'Afrique des Nations, ndax mën nañu ne infographie yi ak sérigraphie ci seen traite lañu nekk ndax flocage maillot yi le.
Jaajëf Xawaani Sinaate, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa teew jukki leen li gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee des seen di way ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
Tey jii ñu wax ci planification.
Waaw, lan moo doonoon seeni tànk tey jii nii?
Bon, dama doon waxtaan ak sama jëkkër ci mbirum espacement de naissance. Léegi ma ne ko pour ñu ñëw fii nga gën ñu ko expliquer mu gën a leer, mu xam ne nan la demee.